Di ko jullee, imam baa ngi taxaw, nit ña ca gannaaw ña nga taxaw, ku nekk ngi def sàppe, ñu présenté manuel bi. Parce que dama ñëw taxaw ci dëj bi, yàggul ma seen benn malaayika mi ngi taxaw ci penku, mu taxaw ci miir gi ba yàgg mu génn manuel bi, te imam baa ngi taxaw di seede, ñi ngi teg jaat bi. Ma xool gis muy manuel bu tuuti, mu visité page yi, muy 11 page. Ma xool gis ba mu njëkk indi baaxul, ba ca topp ba ca dixième ba, benn ci jag. Te la yéeme kat mooy benn bi jag, tànk la yu mu yëkkati woon dem seeti nit ku baax. Kon ndeke bu deful woon noonu, kon benn du jag. Waaw, ma ni pourtant jullit la, ñu ni Yàlla nangu, Yàllaay nangu. Mën nga jaamu Yàlla du nangu, mën nga taxawee guddeeg bëccëg ci yoonu Yàlla du nangu, mën nga jaamu Yàlla ñu fay ko ki nga ki sa làmmiñ doon lor, yooyu yépp a ngi ci. Waaye malaayika yi ne am na lenn lu xew, mooy Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif maye na autorisation pour su la neexee nga intervenir. Waaw, parce que nee na rus na ngeen di fekk dëj bu mel nii, di taxaw ci julli ji te xam li xew ba noppi. Waaw, ñu ñaan ko ko. Waaw, ñu ñaan ko ko mu delloo manuel bi, indiwaat beneen suñu kanam, lépp di melax. Te kooku boo amul ku mel ni Maulana Cheikh Ahmed Tijani nga mën ko régler fii, dafay jafe. Waaw, parce que loolu ci condition yi ko boromam tëralal, ci condition yi la bokk. Mooy benn mu may ko mu mën a intervenir fekk ma nga barzak, may ko mu mën a intervenir ci fu taalibeem xàqan taxaw. Waaw.